Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, di amaat mbégte ak contentement dalalaat leen tey fii ci seen biir émission Je suis. Pendant plusieurs mois de repos, j'ai encore l'honneur de vous présenter votre émission Je suis, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ Mode. Tey nag ma dalal benn jeune Thiessois muy wuyoo ci turu Dany. Ma daal di koy bàyyi rek mu nuyoonteeg mbokk téléspectateurs yi safoo duñu seetaan say su nekk. Mbokk mi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu ci invitation bi nga ma invité ci NJ Mode Fashion bi TV, di rafetlu émission bi, di nuyu waa Thiès, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi seetaan chaîne bi ci waxtaan bi ñu fas yéene waxtaan, di bége ñëpp daal.
Waaw, kon ñoo ngi lay fay bu baax, di la kontaane itamit lu bare bari bari. Avant ñuy xuus rek di dugg ci biir waxtaan bi, dama je vais faire une toute petite rappel que ni Covid bi mu ngi ci biir dëkk bi, nañu moytu bu baax a baax a baax et que ñu respecter mesures barrières yi et tout. Bu ko defee ñu daal di xuus rek jublu ci suñu biir waxtaan. Alors, est-ce que mën nañu xam qui est Dany?
Waaw, Dadi moom, wax dëgg fa Yàlla, benn jeune la nekk Thiès, di liggéey ci domaine mode bi en tant que mannequin, en plus nekk marché central di fa liggéey ci lu jëm ci wàllu beauté quoi, maanaam di pose ongle, cils, tatouage, affaire yooyu noonu, lépp lu jëm ci taaral nit daal, bien-être daal. Man ci loolu laay yëngu ak ci yeneen domaines yoo xamante ni itam ce sont des domaines yoo xamante ni des fois sax da nga koy mën te doo ko jàng, day dikkee yow ci yow dans le tas quoi, nekk don boo xamante ni dañ koy sante Yàlla quoi. Je suis polyvalent ci job yu bari quoi.
D'accord, moo ko waxal boppam. Alors il est polyvalent, en plus homme la boo xamante ne nii mu ngi ci mode bi, en même temps day yëngu ci li nga xamante ne moom moo di bone beauté. Mais avant ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, turu Dany bi lan moo ko indi?
Waa, Dadi, Dadi la, du Dani quoi.
D'accord.
Parce que Dadi, boo xoolee sama tur, damaa tudd Demba Yëm Jaw. Léegi ma jël DA bi dugal ko muy Dani, muy de muy daa quoi. Ma jël D Y bi nga xam te moo nekk ci I bi, Y bi ma dugal ko ci kii bi quoi. Loolu indi dan da Dadi bi quoi.
D'accord, ñoo ko déggandoo.
Am tur bi dafa nekk ci tur bi, nekk ci sant bi, ma jaari koy jël def ko sama turu mannequin quoi.
Ah d'accord, on comprend. Alors Dany, Dadi, ban instant nga commencé, kañ nga commencé dugg ci li?
Ci maanaam ci mode bi quoi.
Ci mode bi.
Waaw, mode bi nag, wax dëgg fa Yàlla, yàgg naa ci, yàgguma ci. Booy xool, maa ngi ci dugg depuis 2013 booy seet, à travers sama benn sista ñu koy wax Adja Marème, ñoo bokk koñ. Léegi mu di gis ma ci koñ bi chaque jour, maag ñuy ñooy fréquentante quoi. Daani ma: "Yow, dimanche dama lay invité quoi, nga ñëw suñu agence, patati patata, ma testé la." Après bi ñu demee, ma dem, ma dimanche jot ma dem répétition. Après ñu kale xool sama démarche, affaire yooyu noonu, moom moo ma ci dugal. Mu nekkoon Bellissima, fa laa démarré. Ñu def fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba agence bi tëj. Après ma daal toog sama gàlle, ñu recommandé ma Sayel. Sayel moo nekk carrière ci Tadaado Daado Bàcc li ma koy nuyu de passage, parce que moom def na ci man mannequin dëgg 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 bi ma doon. Moo ma forgé en tant que mannequin, def ci man caractère boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla du ma ko réccu mukk, parce que mannequin di nga am caractère boo xamante ni boo ko ñàkkee ci sa bopp rek, daanaka mën a waratoo koo doon quoi. Te en plus def na ci man li tax ma am patience, je ne suis pas pressé ci li may def. Te bi ma fa jógee, ma ñëw fii, ñu foofu itam ñu am nañ fa sax Miss Sénégal, parce que fa la Anna Diouf jóge, ñoo bokkoon benn agence, ñoo démarré defandu dóorandoo foofu. Léegi bi ñu demee ba foofu itam, Tada du dem France. Après agence bi daal di arrêté. Léegi ci lañ ma recommandé waat NJ, ma ñëw ci NJ di job ak moom booba léegi, muy job job bu nice, job bu set, job boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla aw ma ci lu ma ciy réccu, parce que buñ naan Thiès di wax mode, boo ci génnee NJ actuellement nii fi réew mi toll nii, nga génn ci NJ mode Thiès, gëm naa ni sa mode di nga ko xaw a seetiwaat feneen, parce que mu ngi ñuy dimbali ci fànn yëpp, di initier ay programme am ci propre moyen am. Ñun xam nga lan lañ ci am, yéeg défilé. Xam nga ni c'est pas facile, c'est pas évident. Yow nit di programmer programme am, Invité ay nu mu dati waaye ay styliste am, def ay bagage am, monté ba ay mannequin am di prouver, di produire. Loolu dañ koy sante Yàlla, mais dañ ko koy sante moom, parce que jàppale nañ ci fànn bépp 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 bépp. Booy xool daal, loolu daal moom mooy sama carrière ci wàllu mannequinat, muy ak téléfilm yeeg ay des fois nga dugg ci ay lifa, xam nga, yooyu noonu, yooyu mënta ñàkk quoi, parce que am na bu ma produire nag man ak NC ak ay londonien. Dama oublier indi affaire bi sax, revue bi, parce que dóor nañ ko mu nekk lu nice loo xamante ni c'est au niveau international, dawul Sénégal quoi, kii wuñ ko fi. Mais ñu koy sante Yàlla, di ci remercier itam NJ ci loolu noonu quoi.
D'accord. Alors mbokk mi, kon buñ la déggee bu baax, yow géré wuloo sa propre profil. Alors yow, suñu la déggee baax, da nga nekk ci agence NJ.
Waaw, actuellement je ne suis pas freelance quoi. Xam nga, être freelance mooy koo xamante ni da ngay nekk ci, doo nekk ci agence, doo nekk ci dara, doo am sax ku la engagé. Yow yaay travailler seul. Bu ñu la woowee casting nga dem, boo amul casting nga def lii, boo kiwee nga dem di wutal sa bopp quoi. Certes baax na nag, mais maanaam nga am ku la encadré itam day tax yow boo demee bay demal sa, boo demee ba war a déplacé wu sax, dañ lay respecté à travers ci agence bi nga nekk quoi, parce que dinañ xam ni kii am na ku ko couvrir, te am na ci yu bari yoo xamante ni ay détails yu bari doo ci dugg quoi.
Mais Dany, tu as fait les bancs?
Waaw, j'ai fait les bancs.
Ban classe nga arrêté?
Man maa ngi arrêté troisième. Après ma def 2 ans formation de BP en mécanique moteur.
Mën nañu xam li tax nga arrêté études yi, nekk ci lii?
Waaw, parce que xam nga, bi ma nekkee élève di jàng, dama mënoon dessin. Dessin rek laa bëggoon, mën ko nag. Wax dëgg fa Yàlla, damay toog portrait, dessiner nit, jëmmam, léppam, xam nga. Léegi ak toog sama kër di dessiner ay tenue, yëre góor, yëre jigéen, affaire yooyu noonu mu mës a nekk ci man. Ak athlétisme bi ma daan def, dama daan def athlétisme, di daw daw 100, 200, affaire yooyu noonu, xam nga. Mais bi ñu demee ba ma def troisième, après ma daa dem def formation BEP, ma daal di bàyyi. Bi ma bàyyee jàng bi, ci laa dem marché central commencé liggéey.
Mais bàyyi bi dala neex rek wala da nga mënoon?
Non, je n'étais pas nul. Ni laaruma woon, mais xam nga rek, bu la li la li la li la li la li la lu la ëpp doole rek moo lay mën. Booba art bi nekk na sama kanam, gisuma woon dara, moom rek laa gisoon, dund ci, xam nga, liggéey ci itam. Te boobu ba léegi nag réccuwuma lu ma bàyyee woon jàng quoi, parce que ñeewuma sama benn morom. Li ma war a def maa ngi koy def, li ma war a am ci sama wërsëg petit à petit maa ngi koy am. Te maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
D'accord. Alors Dany, si je t'entends bien, dégg naa la ci sa biir wax nga ne da nga bëggoon dessiner quand tu étais à l'école, da nga doon dessiner, di defar ay modèles, ainsi de suite. Mais loolu, on peut dire que ni da nga duggoon ci monde stylisme bi. Pourquoi pas defuloo formation en stylisme, jàng ko, nga préféré le, pourquoi pas?
Waaw, parce que xam nga, tey jii man, bu dëgg rek doonee dëgg, ñaw dama koy def, parce que damay ñaw yére, yére góor, yére jigéen, lu ma ci bëgg a ñaw dama koy ñaw. Leen donc laa xam ne mënuma ko ci ñaw mooy daamina. Moom kese moom mënuma ko ci ñaw, mais bu dee ñaw simple moom, wax dëgg fa Yàlla, dama koy ñaw. Te stylisme bi yombul woon, parce que awma woon moyens yi. Xam nga, faute de moyen day taxaw, te boo wéeruwul ci kenn, wéeruwoo ci lenn, da ngay xam sa bopp ci yu bari, parce que dem engagé ay école de stylisme, war a fay fourniture yi dafa cher, affaire yoon, te amoo ku la jàppale, yooyu itam da ngay mujj nekk en retard, xam nga. Looloo waraloon ma xawoon a kii daal demee.
D'accord, ñoo ko déggandoo, moo ko waxal boppam. Ba tey ñu ngi fii ci biir NJ Mode. Tey nag sama ndaanaan bi di Dany, di nga xamante ni dafay yëngu ci mode et beauté. Si je t'entends bien aussi, ba tey maa ngi waat ci biir dessin yi ngay dessiner, parce que dégg naa la sànq ci say biir wax nga ne da ngay def ay tatouage. Je me suis dit que ni peut-être tatouage yooyu noonu ngay inspiré ci kii yooyu, dessin yooyu ngay inspiré wu pour tatouer, wala ça t'est venu juste comme ça?
Waaw, tatouage yi ak dessin yi moom don la rek, parce que tey jii bu ma toogee ni damaa bëgg a dessiner kii, dama koy dessiner facilement, parce que doonu lu ma jàng, même ba ci pose bi sax doonu loo xam te ne dama koo jàng. Dafa nekk ci man. Am benn jour ma jàngi ji, boobu maa ngi jàngee école, di def formation BP fii régie. Ma daal di am sam benn jigéen bu nekk ay Nina Fall, mu ni ma: "Man dafa am lu xew, ma bëgg ko." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ni ma: "Damaa bëgg a pose ay xef ak ay we." Ma ne ko: "Mën naa ko, te aw ma sax matériel bi." Mu ne ma: "Mën nga ko?" Ma ne ko: "Waaw." Daa dem jënd sama matériel, ñëw dóoral ko. Mu daal ni ma: "Affaire bi nice na." Te moom salon la yor, xam nga. Après ci laa démarré Di dóor ay tatouage, di dóor ay ongle, di ci am xaalis, di ci faj samay aajo, di ci faj samay soxla, di ci jënd samay fourniture. Mais Yàlla def na comme que nag nit ku ne da ngay xam li nga xamante ni c'est le destin, da nga koy accepter quoi. Nangu naa ni jàng bi mënul woon a continuer. Lii moo mënoon a continuer, ma nekk ci lii, te boobu ba léegi itam maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah, Dadi moo ko waxal boppam. Kon si je t'entends bien aussi, affaire pose ongle yi ak cils yi mosuloo ko jàng, alors mosuloo def formation en beauté, affaire pose ongle ak cils. Alors don la fo yooyu, fan nga ci kooku nga ko commencé? Mais après ça, naka nga continuer nga commencé si moom, naka la déroulé wee ba nga egsi fii?
Waaw, bi ma ko commencé di ko def, di ko def, di ko def ba am la main quoi, ba comprendre affaire yi nu mu fa demee. Léegi ci laa ñëw commencé dóor marché, di commencé di liggéey marché, di liggéey marché, ba xam ni liggéey bi am na lu mu laaj. Après je me suis déplacé, ma dem ba Dakar, defaat fa beneen formation approfondie ci sama benn sister Joli Joli Soin, moo nekk deux voies Liberté, kii Liberté 6 bi. Mu dem def fa formation, gën a xam nu ñuy pédicurer, manucure, ay pose gel, affaire yooyu noonu, nu ñuy poser, nu pose war a mel quoi. Ma jàngee ko dëgg ci moom. Après ma daal di ñëwaat Thiès, daal di toogaat liggéeyaat.
Mais tu as obtenu la diplôme ou bien?
Non, dama fa doon def benn formation rek, mais du woon formation boobu te dama daal.
Cours de renforcement
Renforcement quoi, pour mën a xam affaire yi nu mu fa demee, parce que formation bi dafa metti. Formation bi 500 000 francs ngay fay pour def formation bi, pour mën a am diplôme bi, te boo amul moyens yi doo ko mën. Xam nga, mooy loolu moo tax ma demoon def ji kii bi noonu rek pour mën a comprendre affaire yi quoi. Moom itam mu jagleel ma, baaxaleel ma affaire bi, yombalal ma ko trop, waaw.
D'accord, ba tey ñu ngi fii ci seen biir émission Je suis ici sur la NG Mode. Tey nag sama ndaanaan bi di Dany, dama fas yéene ñu waxtaan ak moom en dehors de affaire mannequinat bi muy def aussi. On va parler de tout li nga xam ne lépp daal ci li muy yëngu lépp, dañ koy daal di fas yéene waxtaanee juste pour vous faire plaisir. Alors Dany, Dadi, affaire pose ongle am na différentes façons pose ongle. Am na pose ongle simple avec gel, na yoo xam ne ci machine yi la, ainsi de suite. Yan nga ciy faral di ëpp def lu bari?
Waaw, pose yi nag dafa bari, dafa bari te wuute, comme parce que pose simple dafa am, maanaam pose avec émail bi comme bi ma la defal nii sa loxo yi, ak boo xamante ni dañ koy def avec gel, am boo xamante ni dañ koy defee ak résine, am boo xamante ni da ngay def capsule plus vernis kii permanent. Yooyu yëpp dafa am. Waaw, mu am différence quoi, parce que bu fekkee vernis permanent bi moo gën a dëgër, muy gën a yàgg, plus gel bi moom day am durabilité quoi, day ànd ak sa bi di repousser, waaw.
D'accord, mais ban nga ci ëpp di def lu bari?
Actuellement nii pose simple bi laa ëpp lu may def, rajout ak capsule plus vernis tout simplement, parce que mooy loolu quoi.
D'accord, même li nga wax ni rajout, dégg naa aussi ci ay cils am na ci. Pose cils, rajout, ainsi de suite.
Cils am na rajout, parce que am na ñoo xamante ne bëgguñu lu bari, am ñoo xamante ni ci lu simple la ñuy dox, simplicité quoi. Dañoo bëgg lu ndaw loo xamante ni day réer di feeñ. Am ñoo xamante ni nag moom dañoo bëgg loo xamante ni dañ koy def bu ñu tolloo ci rond point bi nga xam ne ñoo ngi ñëw. Xam nga, ku nekk ak sa bëgg-bëgg quoi. Ku nekk nag li mu bëgg rek nga koy defal. Mais man sama place, ku fa ñëw dinaa la proposer loo xamante ni da lay jàpp, doo xaw a doo bizarre daal, du la changer, da lay def yow ni nga mel la lay def.
En tant que tel.
En tant que tel.
D'accord. Alors Dany, ci ba tey maa ngi ci affaire pose cils yi, parce que affaire yi dafa nekk li nga xamante ne nii dafa compliqué. Ces temps-ci génne na ñeneen façon pose cils yi nga xamante ne nii yooyu dafay mel ni comme ci sa biir kii la nekk, ci say biir bët, ñuy def avec du gel. Yooyu mës nga ko essayer wala defaragoo?
Yooyu nag essayé wu ma ko, parce que boobu mooy extension quoi. Boobu mooy cils extension. Boobu c'est pas facile, yombul nag, parce que loolu faa nga def formation bu leer, bu dëgër, mooy tax nga war koo mën, parce que bët dafa délicat. Te corps étranger comme que bokkul ci nit, da ngay xam ni nga koy tegee. Man damay posel myope kuy takk verre, damay posel ko xam te ne mësuta pose, wala ko xam te ne dafa découragé woon sax ci pose. Man dama lay posel, parce que am ñoo xam te ne dañ leen a posaloon, gisuñu ci seen bopp, seen i bët metti wala seen i bët nangam sangam. Après dañuy mujj ñëw naan la: "Ah, man de pose bàyyi naa ko, parce que dañ maa posé loon, mu def ma nii, mu def ma ne ko toogal rek."
Mais des fois tamit da nga ci dajeek ñoo xamante ne seen bët yi day faral di jooy tout le temps, da ngay am problème pour poser leen ay cils, ainsi de suite. Yow loolu naka nga koy gérer?
Parce que système la rek, nit ku ne ak sa liggéey. Parce que liggéey bi nit ki boo ko xoolee Nga teg sa loxo ci boppam rek. Boo yëkkatee bëtam, di nga xam ndax kii day jooy wala du jooy. Te nit ku dee jooy sax, bu dee jooy sax, di nga am noo koy nooy waxee ak moom ba mujj jooy gi day arrêté quoi. Nga liggéey ko, continuer sa liggéey.
D'accord. Alors ñoo ko déggandoo, moo ko waxal ba. Mais tatouage yi aussi, avant ñuy xuus, da ngay def tatouage yi ñuy def ci kanam yi, ainsi de suite?
Maanaam tatouage intime yi quoi.
Waaw.
Au début nag, au début daan naa ko def. Parce que mooy bi ma gënee, bi may commencé quoi, daan naa ko def, daan tatouage ay parties intime, affaire yooyu noonu. Mais damaa dem ba mujjantal gi, ma ne lii daal amul njëriñ quoi, parce que tey jii nga nekk jigéen sumeeku, nga koy tatouage ay weenam, ay ndiggam, ay affaire yooyu noonu, c'est dafa kii daal. Mieux vaut naa yem ci loxo yi.
Yooyu ay tatouage à vie lay doon wala tatouage?
Non, man Tatouage simple laay def, parce que man du ma def à vie quoi.
Soo def tatouage à vie?
Déedéet, parce que tatouage à vie, man damaa gis ni daal nit daal da ngay màgg daal. Te boo demee bay màgg, war a yor njaboot, ne nekk mère éducatrice, am na yoo xamante ni boo ko bëggee tere sa doom, waroo koo def. Ndax bu la leeree ni yow tatouage nga sa ween, wala nga tatouage sa pooj, wala nga tatouage sa fu la neex, sa doom màgg gis ko, bu ko defee doo ko tere. Te jour bi nga defee tatouage, jour boobu nga koy réccu. Parce que da nga koy bëgg a dindi, doo xam nooy def ba dindi ko. Te am na ñu mu dal quoi. Moo tax man du ma def boobu, man simple bi rek, tatouage simple mu am ay une semaine, affaire yooyu mu dañ sa yaram.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Ba tey ñu ngi fii ci NJ Mode, ici sur NJ Mode. Ba tey nag suñu ndaanaan bi lee di Dadi, xaw ma Dani. Alors ba tey dañuy continuer rek ci biir débat bi. Alors comme ci milieu mannequinat bi nga nekk, te tout le temps dañuy gis boo nekkee ci milieu mannequinat bi, dañ lay pointer du doigt, di la waxal du n'importe quoi, ainsi de suite, dañ lay traiter daal de tous les noms d'oiseaux. Est-ce que yow loolu mës na la arrivé, nga romb nit traité la benn kii bi, di la wax yenn wax yi?
Non, loolu nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di renforcer wu ci sama kii quoi, sama statut personnel quoi. Parce que man depuis ma commencé def mannequinat, doxewu ma ci ñàkk fayda, defuma ci lu ñàkk fayda. Liggéey laa xam. Su ma sama dirigeant woowee ni ma dañoo am défilé, ma dem défilé. Su ma amul défilé, ma toog sama kër, dew ma fenn, aw ma soxla fenn. Parce que soo waree génn, li la war a génn na doon sof, na doon fulla, na doon, parce que tey image dafa cher. Te pour avoir une éthique professionnelle, faaw nga régler. Parce que tey ji bu fekkee yow da nga war a jaay sa image ba pare, sa image di taxawaalu partout, ku ko gis du ko jaaxal quoi. Danaa kii miin naa ko ci tel lieu, miin naa ko ci tel lieu, xam nga mooy loolu. Moo tax man maa ngi sant Yàlla ci côté boobu nag, mosuma cee am benn plaignant, mosuma cee am benn problème. Parce que man nit bala nga maa xool sax ba di ma wax dara, di nga ko xoolaat.
Képp ku nekk ci milieu mannequinat bi rek, yaa ngi dégg wax boobu, soit ñu traité la de voilà.
Waaw, loolu moom mënta ñàkk. Mais maanaam mën nañ ko wax sa ginnaaw, mais duñ ko wax ci sa kanam. Mais loolu moom kenn mënu koo bañ. Nit mënul amul nit ku amul baatu ginnaaw. Mais yow sa baatu ginnaaw yaa koy xool noo koy lijjantee ba kenn du la ci dépassé. Xam nga nit ku ne am na barrière. Tey boo amee sa kër, boo ko clôturé wul, fu neex waay jaar. Nit itam bu ñagul boppam, fu neex waay romb, lu ko neex la koy wax. Te bu boobaa sa ñàkk fayda moo la koy jural. Kon man daal foofu daal laay tënkee wax ji ci këni maa ngi ciy sant Yàlla daal ci fànn boobu, ndax man sama liggéey laa am. Avant maa nit a respecté, man maay respecté sama bopp ci li may liggéey, ñàkkuma ci fayda, waaw.
D'accord, moom moo ko waxal boppam. Alors li muy def daf ci jëmbat fula ak fayda, moo tax mu ci gis résultat, car macha Allah. Alors ñun dañ lay daal di encourager rek bu baax a baax a baax, parce que nekk na li nga xamante ne ni compliqué na. En plus voilà, y a beaucoup de gens yoo xamante ne nii mënuñu comprendre que ni affaire u mannequinat, affaire métier bu noble en fait, même affaire u beauté yi nii, pose cils, pose ongle, ainsi de suite, tout ça, voilà, métier bu noble la daal, lépp lépp daal, voilà, y a pas un sot métier, juste góorgóorlu rek et vers de l'avant, c'est tout. Alors Dany, ba tey dañuy xuus ci biir waxtaan bi pour bavarder un peu. Sa époque yi ngay doog a commencer sa ay défilé, naka la daan demee? Parce que xëyoo xëy rek dox nii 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 rek ñu ne la ça va quoi, jubanti beeg yooyu, naka la demee?
Waaw, affaire yi, xam nga loo gis lu ne dafay am petit à petit quoi. Da ngay ñëw ci agence, am fa moniteur, mu lay jubbanti.
Naan laa dox bi na def nii, na yëkkati say épaule, yëkkati sa baat, defal nii, doxal na dox bi dëgër en tant que góor, génneel lii, defal lii. Xam nga, yombul woon nag, parce que xam nga ak première défilé nekk na loo xamante ni cas bu critique lay doon, parce que première fois nga franchir benn limite, ñëw daal di dikk ubbi rideau, people bi toog, nga jàkkaarloog ñoom, fas yéene dox di leen romb, di dem di ñëw. Soo amul gëm-gëm ci sa bopp te xamoo li ngay def, di nga jaxase.
Sa premier défilé fan la?
Sama premier défilé, bu ma xalaatee bu baax a baax, chambre de commerce. Chambre de commerce défilé naa ko, parce que association des tailleurs la woon bu marché central, wala njëkk a defee défilé. Waaw.
Mais bi nga njëkkee franchir foofu, jàkkaarloog public bi, foule bi, ainsi de suite, comment tu t'es senti? Parce que am na ñi nga xam ne dañu gaaw a stressé, am na ñi nga xamante ne tam ñemewuñu foule et ainsi de suite. Yow, naka nga ko dundee première fois bi nga ko defee?
Waaw, première fois bi ma ko defee, ànd ak dal, parce que loo gis ci àdduna day ànd ak dal. Te boo dalee, nga xam li la tax a jóg, parce que tey yére bi ngay sol moom nga war a jaay, mais du yow personnellement. Yére bi ngay jaay, kon yére bi nga war a jaay, waroo koo chiffonné, waroo ci am benn attitude boo xamante ni moom mooy tax ba nit ki sax du gis yére bi ba di ko bëgg. Donc yow yaay xam ni ngay duggee, xam ni ngay maîtriser people bi, parce que tey da ngay dugg ci comme ça débutant, da ngay dem ci benn défilé, mu leer la ni yow défilé bi am na koo fa xam, am na ku la fa xam, te musta xam ni da ngay défilé. Soo amul professionnalisme ci sa dënn rek, ci sa bopp nga di ko doxee, pour nga jaxasoo day yomb. Moo tax man su ma yéegee ci podium, liggéey bi rek laay xool, du ma xool nit ki, du ma xool leneen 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 lu dul li may def. Moo tax à tout moment du ma am benn problème ci piste. Dama koy gérer nice quoi.
Waaw, mais di boole affaire mannequinat bi ak liggéey bi nga nekk nii, est-ce que du la créer des trucs, voilà, parce que des fois da ngay soxla sa bopp wala nga bëgg a jël repos, ainsi de suite, nga bëgg a défiler fii, bëgg a liggéey fii, nga am clientèle boo xamante ne tey dañu ñëw uniquement pour defaru, te yow tey da nga war a dem défiler, naka nga koy gérer?
Waaw, xam nga des fois da ngay am client boo xamante ni danaan la soo wàccee nga ñëw defaral ma, maanaam domicile quoi. Mais bu fekkee dama am défilé ci semaine bi, maanaam lu di ko lu demee ni samedi, vendredi wala dimanche, dama koy annoncer à l'avance. Comme ça ñoom dañuy jël par rendez-vous la ñuy duggee quoi. Am naa sama client am te ne dañuy jël rendez-vous, dañ naan ma damaa bëgg nga posal ma kañ, man la kañ nga ko bëgg, ngeen ma jour tel, man la actuellement de jour tel jour damaa am programme. Donc da ngay xool ban jour moo lay arrangé, maanaam bu dee ci suba gi moo la arrangé wala ci ngoon gi, mais guddi gi du baax.
Mais ñi nga xamante ne nag ñoom jëluñu rendez-vous, dañuy ñëw rek romb sa liggéey mu neex leen, wala ñu ñëw bëgg a defaru, ñëw ne la pour nga defaral leen, fekk nga occupé, ainsi de suite, noo koy gérer?
Waaw, loolu nag moom day nekk équation bu xaw a jaxasoo, parce que day metti. Day metti trop, parce que xaalis gënul xaalis, te xaalis du xaar xaalis, te marché comme que secteur commercial la, te kenn ku ci nekk da ngaa bëgg client, te client yi itam moo lay jox gagne-pain bi ci ngay fajee say aajo ci, parce que tey jii ñun bu ñu amee défilé, dàll bi ngay sol war koo défilé presque dina jar 25 000 francs, yére bi ngay sol pour dem ci défilé bi rek day cher. Nga jënd yére, jënd dàll, daal dem ñëw ci défilé bi, xam nga, te loolu défilé bi joxu la ko. Donc il faut nga liggéey pour mën a am yooyu noonu, pour mën a gérer say programme quoi. Mais day métti nag, day métti, parce que des fois client day taxaw de, mais day métti. Di nga xool nag yow, doo nga xool yow nooy calmer client bi nag, ni ko wax dëgg fa Yàlla, boo bëggee suba ci fajar, fajaru ñëw defaral la. Des fois noonu laay def quoi.
D'accord, ñoo ko déggandoo, métti na torop, mais nag métier la boo xamante ne nii métier bu noble la. En plus moom jëmbat na ci fulla ak fayda. En plus, voilà, moom nee na noonu la koy gérer rek pour ne pas perdre clientèle bi, ainsi de suite. Mais Dany, clientèle yi, am na ci ñi nga xamante ne dañu compliqué, mënoo sax kii ak ñoom. Am na ñi nga xamante ne dañuy ñëw des fois ne la posal ma cils, nga di leen posal, nga defal lan leen ba pare ñu naan non, li nga ma defaral, ainsi de suite. Affaire yooyu, est-ce que mës na la arrivé?
Waaw, loolu mës na maa dal, mës na maa dal. Benn daam jigéen ku ma mës a posal, mu di ma indil ay affaire quoi, di ma indil seytaane. Mais jour boobu la ko mujj a def, mais jour boobu tam laa ci gëj a am plaignant, parce que kooku daf ma doon indil seytaan daal, di ma bëgg a yàqal. Ba mujjantal ci dañ cee dem police, dañ cee dem police, dem nañ ci police, mais neexoon na trop ci moom, metti woon na.
Neexoon na ci moom comment?
Maanaam cela veut dire que ni li mu bëggoon amu ko quoi.
Li mu bëggoon amu ko, parce que histoire bi xajul ci télé bi, buñ ko bëggee raconter actuellement nii day xaw a Non.
Mais nga briefingal ñu ci tuuti rek, naka la demee? Moom lan la bëggoon en fait?
Non, dafa bëggoon indi comme ça tey jii ma posal ko, defal ko paquetu xef. Xam nga paquetu xef bi def huit rangées, bët bu ne nga def ci quatre, ba pare bëgg ko posal weex, war laa fay, mu de mu sànni la 2000 francs, naan laa xef yi ma defal feesul, affaire yi patati patata, ah, ba ñu dem ci police, affaire yooyu noonu.
Moom moo porté plainte wala?
Porté wut plainte sax, daa dem wooyu ku mu xam police rek, kooku ñëw fekk ma ma toog, mais heureusement nag.
Mais yàqal na la sa liggéey ce jour là.
Non, Yàqalu ma, parce que defuñu fa sax 30 minutes. Ba waa ji dafa ñëw xool ma, mais daf ma jaawale woon nag ak yeneen posekat yi nga xamante ni ak ñeneen ñi nga xamante ni bu leen gisee, même buñ la tooñ, boo leen tooñee sax, ñoom ñu nga am dëgg ci ñoom. Ma ñëw fekk ma ma toog correct, sol li ma war a sol, mel ni ma war a mel, toog. Ñëw daal ni ma: "Yow yaay monsieur Demba?" Ma ne ko: "Waaw." Mun ma: "Police moo la soxla woon." Ma ne ko: "Après vous." Jóg topp ko, génne portable bi, génne 2000 yi, dem ak moom, ñu waxtaan. Mu daal ni ko: "Yow kon yow yaa ko war a dolli." Ndaw si dolli ma xaalis, après mu jeex.
D'accord, ñoo ko déggandoo. Alors milieu bi compliqué na trop, parce que li nga ci jànkonteel doo ko sax xam, parce que des fois yow da ngay ñëw indi jàmm, mais clientèle bi ci boppam ñoom ñoo dul bëgg jàmm, ainsi de suite, mooy loolu. Alors sama ndaanaan bi tey ma dalal di Dany, nga xamante ne ni macha Allah, c'est un jeune homme bi nga xam ne il est humble, naturel, en plus voilà, il est travailleur. Alors dañuy continuer ak moom waxtaan bi rek. Alors Dany, dañu bëggoon xam tuuti ci sa ay famille, naka la ñu gisee métier bi ngay def?
Waaw, sama famille, wax dëgg fa Yàlla, accepté la ñu mën ci li may def, parce que liggéey la rek. Liggéey la. Ba ma xëyee bàyyi jàng, bëgg li ma bëgg a def, damaa ñëw ni sama yaay: "Lii laay def." Mun ma: "Yaa ko engagé?" Ma ne ko: "Waaw." Ma daal dem. Bi ma ñëwee itam bay dugg ci mannequinat bi itam, damaa ñëw dugg ci mannequinat bi, ni ko damay défilé. Justement rek ñu am benn production boo xamante ni génn na télé. Ma woo ko ni ko: "Kaay seetaan ma." Mu seetaan ma. Booba kii boobu, édition boobu ñu ngi ko defe woon Walfadjri. Fa la édition bi feeñoon. Mu daal ni ma: "Kon yii ngeen di liggéey, affaire yi, patati patata", ba encouragé ma ci daal. Gisuma ci benn inconvénient, parce que sama famille moom accepté nañ ko comme il le faut. Maa ngi koy gérer nice. Su ma waree défilé, damay tàggu sama yaay, ni ko maa ngi dem défilé, tàggu sama sœur, parce que ñoom laa dëkkal. Daal dem dóor li may dóor, mais bu ma dóoree li may, bu ma défilé ba pare, bu défilé bi tasee, aw ma soxla feneen, damay ñibbisi, daal di toog, xëyaat liggéey jiwaat, affaire yooyu noonu quoi, parce que man mannequinat bi mbubb la, da nga koy sol, boo paree nga simmi ko, nekkaat naturel, nekk ci say bagage quoi.
Waaw, loolu moom c'est vrai, mais ñi seetaan ñoo ko dul, ñi nga xam ne ñoom ñooy gis, ñoom ñoo dul gisee noonu. Mais yow sa entourage, naka ngay dundee ak ñoom, sa ay xarit, ainsi de suite, ba xam duñu nekk des fois di la mbalak wala di la tooñee yenn yi?
Non, sama entourage duñ ma mbalak, duñ ma ci tooñ. Samay xarit ak samay nit ñi ma am, ñi ma Yàlla booleel, chaque jour dañ may encouragé, naa ma sama star nga, sama mannequin international, affaire yooyu noonu. Bu ñu gisee ma def dara, ñoo ma koy wax sax, naa ma: "Seetaan naa la télé démb, gis naa la nangam ak sangam." Wax xam nga, di ma sollicité, di ma ñaanal, parce que mënoon na leen cee bañ a fekk, parce que mënoon nañ la seetaan. Am ñoom dañ lay seetaan mais duñu wax, am ñoom dañ lay seetaan mais dañuy wax: "Gis naa la démb, seen défilé bi, seen répétition bi, seen nangam", affaire yooyu noonu. Mais ñoom daal gisuma ci ñoom benn kii daal ñagas-ñagas quoi, man ak ñoom ci wàll bi may liggéey quoi.
D'accord, mais est-ce que mën nañu xam naka la lay def boo toogee di seetaanaat sa bopp, soit yow kese, soit yow ak sa famille, wala nit seetaan la ñëw ne la: "Gis naa la à la télé", ainsi de suite? Yow loolu nan la lay def?
Waaw, su ma toogee télé di seetaan sama bopp, daf may gën a motiver ci li may def. Mais en plus man du ma xool li ma def mu baax, dama ciy xool li ma def mu bon. Maanaam damay xool lan laa yàq man ci défilé bi. Man loolu laa njëkk a xool, maanaam ni ma doxee normal na wala ni ma doxee normalul, wala yëre jaamur bi wengal naa ko wala wengaluma ko. Man yooyu laay xool, xam nga, parce que yëre bi moom moo nekkoon solo bi quoi, nga jaay ko, borom gis ci satisfaction. Parce que man damay défilé ba pare, dem ba ci styliste bi, daal ni ko: "Damaa bëgg yére bi." Mu ne ma: "Jaay naa ko, jaay naa yére bi, da ngaa wàcc rek am ku ko jënd." Dal na ma ci ay kii yu bari, dal na ma ci ay défilé yu bari. Wax dëgg fa Yàlla, am na yoo xam te ne des fois itam ma jënd ko, ma gis ko jënd ko, parce que def naa ko récemment ci sama benn papa ju ndaw, ñëw indi collection, ma jënd ko.
Mu neex ma daal, ma gis yére bi mu neex ma, ma sol ko, nekk ci à l'aise quoi. Day am ci défilé.
Mais est-ce qu'il t'est déjà arrivé benn styliste ñëw solal la benn tenue boo xam ne mooy loolu, soit à moitié coupé wala c'est un peu voilà?
Waaw, loolu dal na ma, mais c'était avec les londoniens. Ñooñu ay tubaab lañ, ñu defaloon ñu ay di kii, ay kii la woon sax, genre shooting la woon, maanaam dañ lay photo nga def kii cuissard boo benn bi cuissard laa sol, benn bi ma def benn super 100, mais solu ma yére. Mais amuma ci woon benn problème, parce que ici mannequin warut a am choix ci li muy def. Maanaam tey boo nee man mannequin laa, bu ñu la defloo sili bu neen sax, da ngay def sili bu neen, parce que yow yaa ne da ngay def mannequin.
Mais yow, ça ne te dérange pas?
Ça ne me dérange pas.
En plus xalaatoo ci critiquer, ainsi de suite, ak nit ñi naka la ñu mën a gisee affaire bi ak lan lañ la mën a wax?
Non. Nit ñi critique rek la ñu mën, ndax doo am sa soxla ñu fajal la ko, doo dem ñu gunge la, doo paan ñu dépanner la. Dañuy taxaw naan booy bi, booy bi, booy bi, booy bi, booy bi rek, ba mujjantal gi ñu naan booy bi sax actuellement fi mu nekk nii, temps yi dal na ci gorolo bi, affaire yooyu. Loolu dong lañ fi am. Ñi lay critiquer tey ñoo lay tagg, ñi lay tagg ñoo lay critiquer. Kon boo bëggee dara rek, lancé wu ci, nga gëm ko, def ko, après daal mu jeex. Noonu laa gis.
D'accord, ok. Mais est-ce que tamit affaire bi da nga ko fas yéene continuer wala da ngay yëngu ci beneen affaire? Maanaam ñaari métiers yi daal, ban nga ci fas yéene continuer, wala tu vas continuer avec tous les deux?
Waaw, loo gis, métier moo gis am na retraite. Métier moo gis am na retraite, mais passion la rek, passion la, parce que tey boo gisee mannequin yi, mën nga défiler ba am ay 40 ans wala moins de 40 ans, nga garder sa ligne, du tee nga nekk au top. Mais am na foo xamante ne ñun en tant que africain, am na ñoom foo xamante ne bu ñu fa tolloo, ñun dañuy arrêté, dem nekk ci leneen, jël retraite, bàyyi booy yi ñu def leneen. Looloo fi am, parce que tey ji boo gisee série yi ngay gis ci télé bi, ay mannequin lañ, ñu ci bari ay mannequin lañu woon, dañoo défilé ba nekk ci kaw. Léegi mujjantal gi ñu am profil bu baax, gars yi jël leen, ñu nekk ci série yi. Xam nga, des fois nga dem ci benn hôtel, ñu gis la, daal ni kii am na profilu accueil wala nangam ak sangam wala cérémonie, ñu jël la. Parce que man dem naa élection Miss Sénégal bi, ma gars yi gisee dañ maa teg accueil. Accueil lañ ma teg, may accueillir invité yi, parce que profil la rek, nit ku ne ak li ñuy soxla ci yow quoi.
D'accord, moom moo ko waxal ba comme ñoo ko déggandoo. Mais en parlant de profil, ban profil nga gën a gis ni, ban façon habillement nga gën a gis ni moo ànd ak sa profil?
Waaw, man nag maa ngi sant Yàlla ci profil yi ma Yàlla may, bi ma may sax laay wax. Man je suis polyvalent ci profil bi. Bu ma solee yëre olof, macha Allah, day dem. Su ma solee yëre tubaab, day dem. Maa ngi ciy gis sama bopp ci fànn yëpp.
Mais tu préfères laquelle, traditionnelle wala moderne?
Ah, tradi moderne bi dañ koy mélanger rek. Dañ koy sax, parce que actuellement on est en Afrique, te xam nga traditionnel bi duñ ko banaliser, te duñu jël li ñu jëggaane muy tenue costume yeeg yooyu noonu. Dañ koy nice nice salee rek. Mais suñu li ñu am muy suñu wax yeeg, suñu mayluus yeeg, suñu yu yooyu noonu, ñu koy gérer rek, di ci di ci di ci di ko kii di ko di ko di ko di ko di ko véhiculer quoi. Parce que boo demee ba ci tubaab yi sax, ba ci américain yi, ni mu ci mënti doon, ñoom dañoo bëgg suñu culture, suñu habillement. Moo tax ñun en tant que africain, ñun tam ñun dañoo war a fonk suñu li ñu am daal, muy suñuy tenue traditionnelle. Moom sopp naa ko lool, dama koy sol, dama koy ñawlu, te ñeme naa cee fay nag xaalis nag pour ñu ñawal ma ko.
D'accord, moom moo ko waxal boppam. Alors comme temps bi daf ñu xaw a xaj tuuti, dañuy daal di dem rek ci njeexitalu émission bi. Avant ñu ci dem nag, bëggoon nañu xam, tu es en couple, célibataire?
Actuellement je suis célibataire. Je ne suis pas encore marié, waaye maa ngi ñaan daal dajante ki gën ci man.
Mais quand même tu as une copine.
Waaw, dañuy am fii, am fee, mais xam nga rek liñ naan liy jaay ca jaba, da ngay dem ci marché bi, xool fa benn batañse, dem fee xool fa lii, xool fa lee, ba keroog ngay am li nga bëgg quoi.
Ok, sa couleur préférée lan la?
Sama couleur préférée actuellement nii, man, ah, man de yëpp laay sol.
Tu mélanges tout, mais am nga ci benn
Mais rouge bordeaux neex na ma trop. Rouge bordeaux bëgg naa ko trop trop trop.
Ok, sa plat préféré?
Plat préféré? Ah, man de lépp laay lekk, lépp loo xamante ni daal.
Mais am na ci bu la ci dàkkal?
Ah, man daal damay lekk rek.
D'accord. Alors sa moment préféré sur la scène?
Moment bi ngay solee yére wala moment bi ngay défilé wala moment bi ngay taxawee jàkkaarloo?
Parce que xam nga tey man des fois bu ñu amee défilé, enzyme yi sax xam na ci dara. Damay nekk ci coulisses yi. Ne nekk naa ci défilé, ne ci coulisses yi di maquillage mannequin yi, di defaraat seeni yére, di leen musóoraat, ba benn styliste woo ma ni ma: "Waa yow, ana sa lii, ana sa collection?" Ma ne ko: "Man du ma styliste, mannequin laa." Mun ma: "Yow nga nekk ci mannequin ba nar a fàtte sa bopp." Deux derniers passages yi laa dugg.
Waaw, mais ban moment moo la ci dàqal?
Ban moment moom ci dàqal mooy bu ma nekkee sur scène bay défilé. Xam nga loolu dama ciy bég, dama ciy kontaan parce que dafay neex daal. Dafay neex quoi.
D'accord. Booy pose cils aussi, ban moment moo la ci dàqal? Booy commencé, boo paree wala boo paree bay jékki-jékkal, ainsi de suite?
Waaw, xam nga man moment bi ma gën a neex ci pose cils mooy moment bi nga xamante ni posal naa nit te amul ba laaj ko ndax amul lu koy déranger, mun ma awma lu may déranger. Période boobu daf may neex quoi.
D'accord. Moment bi ngay pose ongle aussi, ban moo la ci dàqal?
Waaw, xam nga tey choix la, mën nga posal nit ki ba pare. Jamono yi may gën a neex itam mooy que ni ma defaral ko lu ko satisfaire, lu sedd xolam. Bu boobaa daf may neex trop trop trop.
Surtout la satisfaction quoi. Li mu ci am.
Client bi quoi, moom bu kontaanee rek man damay kontaan quoi.
D'accord. Alors ñu ngi nii ci njeexitalu émission bi. Dañuy daal di bàyyi rek suñu invité bi ñu dalaloon, di benn jeune Thiessois boo xamante ne ni macha Allah, il est jeune, dynamique, en plus di liggéey loo xamante ne ni macha Allah, day defar ongle yu baax. Moom ma defaral yi ma li nekk ni ci sama loxo, day pose cils, tatouage, ainsi de suite. Alors contactez-le. Alors dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokku téléspectateurs yi safoo di ñu seetaan say su nekk ici sur la NJ Mode.
Waaw, maa ngi tàggatoo ci émission bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci temps bi, parce que c'est pas évident, yombul ñu invité la te c'est pas donné à tout le monde, parce que am na ñu ko bëgg te amuñu ko. Kon dañuy sant NJ mi ñu boole ci lii, di la sant yow mi présentatrice bu suñu présentatrice bu jongama bi. Ah, kon dañuy sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di gërëm itam en plus caméraman yi, te ay jigéen lañ am fi mu nekk nii. Ay jigéen ñoo toog fii gérer ko. Xam nga jigéen ju mën góor yii nii nga xamante ni mënoon nañ ni suñu doon góor en heure bii dañuy def lii, mais ñoom dagg nañ seen yitte ñëw toog di suivre, di jàng te di leen encourager, parce que lépp lépp métier la.
Lay wax waa marché central.
Marché central dama leen di sant ñoom itam, di leen gërëm, ñi ma nekkal sama ruq bi, mooy ruq bi nga xamante ni fa laay liggéeyee, ñi may yendoon ndool, parce que ñooy sama deuxième famille. Ñoom laay liggéeyandool, añandoo, nekkandoo lu gën a bari li may nekk sama waa kër quoi. Kon ñoom itam dama leen sant, di leen gërëm.
D'accord. Alors moi aussi je vais en profiter pour remercier sama caméraman yu ñaaw nii, jigéenu mën góor, comme ni ko sama invité bi waxee, macha Allah. Alors j'en profite aussi pour remercier Cheikh Lo, sama tailleur bi, macha Allah, sama tailleur bi nga xam ne lu mu ñawul baaxul, Takulay Goudia bi, sama frère bi, ma famille, Fatima, ma meilleure amie, Mariem Ndeye Anta Diagne, NJ, je le moom xaw ma sax lu ma ko war a, en tout cas je le remercie. Mais bon, mooy loolu daal. Rachid Kama tey gisuma ko fi, mais quand même moom itamit maa ngi koy remercier bu baax. Tout le temps je viens en retard, mais n'empêche, voilà, daf koy gérer, da koy digérer et tout, voilà. Alors di leen jox dig daje rek beneen yoon ci seen biir émission Je suis, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ. Avant de m'en aller nag, dama leen di jox li nga xamante ne moom moo fas yéene xew le 6 février, incha Allah. Pape Doumbouya mooy parrain bi, borom mouvement Thiès ca kanam. Alors di leen jox dig daje rek beneen yoon ci seen biir émission Je suis, qui est 100% mode, 100% beauté, ici sur la NJ Mode. Jërë ngeen jëf.